Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar. Ñu ñëw tey ci suñu leçon bi. Xam ngeen ne démb ñoo ngi woon ci lu jëm ci wàllu sëy. Tey nag ñu ñëw ci ay njariñ yu génn ci biir Alxuraanu Karim. Leçon bi ñu sukkandiku rek ci benn laaj bu ñu nit laajoon, moo tax ñu def ko leçon, incha Allah. Muy xale boo xam ne dafay tiit guddi léeg-léeg te du faral di nelaw, day tiit léeg-léeg. Ñu indi aaya boo xam ne mu ngi ci surat numéro 7, mooy suratul Araf. Boo demee ci 50eelu aaya ba ak ñett, mooy 53e aaya ba. 53 moo nekk nii ci français bi, moo nekk nii ci arabe bi. 53e aaya ba jàpp 56e aaya ba, la fa nekk moom ngay bind, muy: "Inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa ala al ars." Noonu ngay topp ba mu jeex, maanaam ba egg ca aaya 50eel ba ak 6. Soo noppee nga teg ca "Qul a'udhu bi rabbil falaq", teg ca "Qul a'udhu bi rabbin naas", nga daal di koy bind noonu ba mu jeex. Léegi nag ñaari yoon nga koy bind. Benn bi danga ko koy takkal téere baat, benn bi danga ko koy sëlëm pendant 14 jours mu ci sëlmu. Loolu daal bu amee, Yàlla suñ boroom mën na koo dimbali ci tiit googu muy tiit. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Li ñu jote joxe nga ciy jëriñu bu baax a baax. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaakaar naa leer na ci yow.